Auzu billahi mina shaytaani rajim, auzu billahi mina shaytaani rajim. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi firuus si yoor yoor bi. Ñu ñëwat ak yéen ci xibaar yi firuus si yoor yoor bi. Ginnaaw bi ñu amee xibaar démb te ñu fanaanoo ko, mooy Sénégal yépp déggandoo jàppum As John. Xibaar yoor yoor bi andilaat nañu xibaar bu bees tàq ci ñett ñi. Ñett ñi nag mooy ñi nga xamante ni ñu ngi doon yëngatu ci wàllu média. Kii ci kaw mooy borom costume bi am lu violet ci biir, moom ngeen xam, moo tudd Kader Dia, doon liggéey foofu ca Sen TV. Ñu ne ko dafa nekk chroniqueur. Keneen kii mooy Kajoor Cissé, moom it ci wàllu journalisme lay liggéey, moo yor masque bi. Ki ci topp it moo tudd Pape Gueye Tall, bu ma juumul moo sol lu weex li, moo nekk 7TV bu Maimouna Ndour Faye. Xam ngeen ni depuis keroog yoon teg na leen loxo, ñoom ñii, ñoom ñett ñii ñëpp, ci mbiru Pape Cheikh Diallo bi. Dama juum, Pape Gueye Tall mooy ki def masque bi. Waaw, kon Pape Gueye Tall mooy ki def masque bi, Kajoor Cissé moo sol lu weex li. Donc ñu dooraat waxtaan bi, mooy kii borom costume bi moo tudd Kader Dia, moom moo doon liggéey fële ca Sen TV di chroniqueur, Kader Dia. Ki si topp di Kajoor Cissé moo sol lu weex li, mooy tout blanc bi, kooku moo nekk 7TV, journaliste ca Maimouna Ndour Faye. Borom masque bi nag ngeen koy gis kanamam gii, kooko tudd Pape Gueye Tall, moom mooy doon liggéey ca Kewulo bu Babacar Touré. Mooy ñoom ñett ñépp ay boromu micro lañu, ñu ngi yëngatu ci mbirub tas xibaar ak li ko wër. Tey nag ñoom lañuy tas seeni xibaar. Jàpp nañ ni depuis semaine bi ñu génn, ñoom ñett ñépp yoon da leen teg loxo ci mbiru Pape Cheikh Diallo bi. Ñu doon leen toppee lan? Association de malfaiteurs, acte contre nature, maanaam di tëdd ak sa moroomu góor. Li si ñëw bees tey, ginnaaw bañ ko xoolee si journaux yi nii te muy wàcc bees, mooy ñoom ñett ñëpp amee nañu jàngoro bu bon bi. Ay waay, jàngoro bi mbaa mooy jàngoro bu ñëpp xamoon bi. Ah, man jàngoro bi gaay di wax, man sida bi léegi Sénégal comme diwtiir. Jàngoro bu bon bu Sénégal léegi mu ngi mel ni diwtiir de. Waaw, nga jege ko rek taq. Ah, man dama waaru di bu njëkk ba sida bi ni nga ko doon déggee, benn nit bu ko amee balaa beneen nit di ko am. Léegi maanaam daal ñi nga xamante ni ñooy borom micro yi, ñett ñi ñëpp doon sekk ak Pape Cheikh Diallo, am nañu feebar ba de ñoom it. Du samay wax nag, balaa ngeen ne dañuy yàq nit, seeni morom journaliste yee ko bind ci internet bi. Damay jottali rek. Xam nga TikTok bi ñu ci bëri duñu lire journal. Xam nga lu may bañati rek mooy bàyyi leen yàq gor ñi. Bu yàq amee, seeni moroomu journaliste yi ñoo leen yàq, parce que seen moroomu journaliste yi ñoo dem bind ko ci internet bi. Kon xam ngeen ne journaliste yi ñu ngi kaa, ñun foofu la ñuy rootee. Man maa ngi ba bitim réew, lu xew Sénégal nan laa koy xamee? Journaliste yi ñoo ñëw ne ko tay ci internet bi, tafee ko nii nag seeni photo. Donc nag sagam journaliste yi ñoo ko mën a bind ci internet bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi, xamuñu internet bi fu mu féetee. Ñoom TikTok rek la ñu am di seetaan kaay, moo tax ñu leen di koy andil fii pour yëgal leen ko. Kon bu nu kenn mombati, sama wax day leer de, bu nu kenn mombati. Maanaam ñett ñii di Kader Dia doon liggéey Sen TV, nekk chroniqueur, moo nekk ci kaw. Keneen ki tudd Kajoor Cissé moo sol lu weex li, bu ma juumul moo doon liggéey 7TV. Ku si topp ki mooy Pape Gueye Tall, moo def masque bi. Ñoom ñett ñëpp ay boromu micro lañu.
Seeni ay moromu journaliste ñoo wax ni que léegi nii ci internet bi que ñoom ñett ñii luñ leen doon toppee mooy mbirub góor jigéen, ba yoon teg na leen loxo, am na léegi 4 fan, 5 fan ci ñenn ñi. Mujj nañ leen defaral dépistage, mujj nañu jàpp ne que ñoom ñett ñëpp am nañu jàngoro bu bon bi, jàngoro onze billahi bi am nañ ko. Léegi nag mu des kële nga xam ne jàpp nañ ko démb muy Aas. Aas moom am na ay nit yu doon rafetal naan way affaire passeport la, agence de voyage lay liggéey yu kenn xamut. Loolu amu fi. Sénégal du dëkk kumba am ndey kumba amut ndey. Bu ñu tafee Pape Cheikh Diallo, taf Djiby Dramé, taf kii di Kader, te ñoom ñu am ndey am baay, taf ñëpp. Aas tamit bu si bokkee dañ koy taf. Amul jàngkatu xasida la, amul jàngkatu alxuraan la. Génn leen si lu ngeen ne, génn leen si lu ngeen ne, wallaay génn leen si lu ngeen ne. Kenn darul xasida yi, kenn dalul alxuraan bi. Nit ñi si nekk def ñaawteef, ñooñu la ñu wax ñoo def naka sudul noonu. Mais démb ba léegi gis naa ay nit takk rajo yi di sonal nit ñi naan way am nañu si profito di xeex maam borom Touba, am nañu si kontaan. Bu leen sonal kenn, kenn kontaanu si. Information bu ñëw la ñu jàllale ko. Bu leen fàtt nit ñi, moomu leen nit ñi. Sonal ngeen nit ñi, fàtt ngeen nit ñi, moomu leen dëkk bi. Nit bu bokkee si yéen bu ko kenn tudd, bu bokkee feneen na ko nit ñi tudd. Loolu naa fekk la tudd, Yàlla bëggu ko. Ginnaaw tudd nañu Pape Cheikh Diallo, tudd Djiby Dramé, tudd Kader, tudd Alphonse, tudd Zal Mbaye, tudd Zo Balde. Keneen ku bokk ci église bi bu ñëwee dañ koy tudd, keneen ku bokk ci kuréel yi bu ñëwee dañ koy tudd. Fii amul benn sénégalais bu gën beneen sénégalais ndey wala benn sénégalais bu gën beneen sénégalais baay. Sonal ngeen nit ñi, fàtt ngeen nit ñi, di sol seeni grand mbubb, di def ay vidéo di naan way noon yee ngi kontaan ak lii mënul nekk dëgg ak dañ koy tuumaal. Génn leen su lu ngeen ne, bu leen fàtt nit ñi. Kader mii seen aas boobu gënu ko ndey, gënu ko baay. Nekk leen ay nit, naafeq baaxul. Depuis weer Yàlla yéen a ngi si TikTok bi di gis Pape Cheikh Diallo, kenn si yéen newu leen saytu leen est-ce que dëgg la du dëgg. Yéen ñëpp da ngeen ne doy na waar, góor jigéen moom jarul suturaal, yéen a ko wax naan nekk leen si lu jub, nekk leen si baax. Démb nag mbaal mi jàpp aas, ngeen bëgg naan mënut nekk dëgg. Noonu ñoo làqatoog si ginnaaw ak di xeex diine beeg di xeex maam borom Touba ak maam borom Touba kenn mënu ko xeex ak. Bu leen dugal lii ci mbirub maam borom Touba. Ku si dugal maam borom Touba yaay sa naafiqum bopp. Fàtt ngeen nit ñi, sonal ngeen nit ñi, moomu leen diine bi, moomu leen lislaam, moomu leen Touba, moomu leen njaarem. Def seeni ay grand bu dugg si TikTok bi naan way noon yi ñoo bëgg jot yoonu murit, tilimal yoonu murit. Yoonu murit ku ko bëgg tilimal yaay tilim. Génn leen si lu ngeen ne. Lii ça fait deux ak yoonu murit. Jàngkatu xasida la ñu jàpp ne góor jigéen la. Loolu bokkut ak xasida bi mooy góor jigéen, déedéet. Jàngkatu xasida bi mën na rey nit. Sagam jàngkatu alxuraan la ñu yàgg dégg rey na nit, waxuma la ak jàngkatu xasida. Sagam jàngkatu alxuraan yi ñoo jàpp fii di def naka sudu noonu, waxuma la ak jàngkatu xasida. Génn leen ci naafeq bi ngeen nekkee, ëpp leen nit ñi làmmiñ ci TikTok bi. Soof ngeen trop, naafeq ngeen trop. Kenn si yéen santul Mbàkke. Ñii jeeju, ñii daafaxaa, ñii jaxate, bëgg fatt nit ñi, bëgg mbubboo mouridisme bi, bëgg jaay naafeq. Yenn naafeq yi nekk foofu naan waaw waaw Serigne Touba rek, Serigne Touba rek. Génne leen seen caaxaan yi si Serigne Touba. Serigne Touba nekkul si TikTok bi. Serigne Touba nekkul si TikTok bi. Serigne Touba ku ko bëgg dund da ngay dem si jàkk yeeg si jumaa yi nga kennal ko foofu. Yéen a ngi si TikTok bi di xool lu xooluwul, di gis lu gisuwut. Bu leen fàtt nit ñi. Soof ngeen, fàtte ngeen, naafeq ngeen. Sénégalais ku ko gën a nekk naafeq ci àdduna amul. Barki alxuraanul karim. Démb ak tey koo si gis mu sol bàyyi laatam taxaw na le asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, tey leen ci information yi. Seytaane yi yàqamti nañu yoonu murit la ñu bëgg a xeex. Kenn xeexu fi yoonu murit. Yow mi yaa bëgg xeex yoonu murit, yow mi ubbeeku tudd yoonu murit. Lii kenn tudd si yoonu murit, kenn tudd si Serigne Touba. Aas jonn la ñu wax, ñu gën ko xamee si jàngkatu xasida la ñu tudd ne que dañ ko jàpp si mbirub ñaari tur yi. Loolu lu si andi maam borom Touba, lu si andi xasaayit? Dañ ko méngale rek ne jàngkatu xasaayit la. Signifie pas moo bind xasaayit, signifie pas moo moom xasaayit yi. Ngeen nekk ay naafeq, sonal nit ñi ak seeni bàyyilaat yu dul jeex, takk ay kaalaak di jaay naafeq. Yéen a gën a bon ñëpp. Bu leen sonal nit ñi. Ñii jaamu Yàlla yi topp Serigne Touba nekkuñ ci TikTok bi. Tey jee boo demee sëñ Muntaxa Mbàkke amul TikTok, xamul sax luy TikTok.
Mu ngi kennal borom bi, mu ngi topp njàngale ay maamam luñ fi nekkoon. Ay naafeq ngeen, fatt ngeen ñu. Yéen a ngi si TikTok bi am seeni abonné. Football ngeen seetaan, Wally Seck ngeen seetaan, Youssou Ndour ngeen seetaan, kaa ngeen topp, ngeen bëgg jóge fële di fatt nit ñi. Ah, yoonu murit la ñuy bëgg a xeex. Yéen a njëkk xeex yoonu murit. Bu leen ñu fatt waay, vraiment soof ngeen. Koo si gis muy layam lay mi génnee ka ab taanam rek passé sax mënu leen ko passé, taxaw fa leen naan asalaamaaleykum gars yi, ñii dañoo jóg te pour xeex yoonu murit bi, waaye yoonu Serigne Touba bi nit mënu kaa tilimal. Eh, bu leen ñu sonal. Kader mii nuñ ko tafee fii ne dañ kaa teel ndax mbirub ngóor jigéen, ñu tudd kii nga xamante ni mooy Kajoor Siise mbirub góor jigéen, tudd Pape Gaye Tall mbirub góor jigéen, te ñoom ñëpp dañoo nekkoon ci ay journaux di ay Sen TV ak lu ko wër, ñu xam leen ñu ay borom daraja. Pape Cheikh Diallo nekkoon TFM, ñu xam ko muy borom daraja. Ba mbir mi ñëwee dañ ko tudd. Jibi Daraame ñu xam ko muy centre international. Waa lan mooy ndayu aas buñ ko tuddee waruñu ko tudd? Ndax lan? Jàngkatu xasida la. Ça signifie quoi? Ça signifie quoi? Taïb Socé nekkuloon jàngkatu alxuraan. Taïb Socé, alxuraan gënul fort xasida. Taïb Socé bañ ko fi jàppee warul àdduna, ñu ne jàpp nañ Taïb Socé, loolu gënutoon garaaw. Ana kan moo génnoon ne da ngeen di xeex diine bi? Du dañoo ne Taïb Socé comme jàngkatu alxuraan la, waaraatekat la, bu dee dafa sàcc ay or na yoon def liggéeyam. Du loolu ngeen doon wax? Non. Kan moo mosoon a génn rek ne ñii dañuy xeex diine bi, dañu bëgg suuxal l'islam? Kenn si yéen waxu ko. Dañoo ne daal Taïb Socé jàpp nañ ko, na fay. Yéen a ko wax donc. Waa léegi ñu ñëw ñu jàpp waa jii di aas jàngkatu xasida, naa fekk yi commencé naan kii daf ma doon daanal ci xasida yi, kii daf ma doon. Bu leen fatt nit ñi, mu lay daanal ci xasida, mu lay daanal ci alxuraan si yem. Ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Xasida yi santaanewul nga si nekk ba pare nekk si lu bon. Alxuraan santaanewul nga nekk ci alxuraan bi nekk si lu bon. Kuy tricher jour day ñëw lee li ngay nëbb day ne dang, day feeñ. Yéen ñi si nekk jàpp ay xasida wala jàpp ay alxuraan, mënu leen nax Yàlla, mënu leen nax sëriñ bi. Génn leen seen caaxaan yi. Alxuraan àndut ak foo, xasida àndut ak foo. Nekk leen ay nit, fatt ngeen nit ñi. Bu ngeen defee seen vidéo, naa fekk yi dugg foofu di commentaire naan waaw waaw, Serigne Touba rek, Serigne Touba rek, Serigne Touba rek. Feesal ngeen TikTok bi Serigne Touba rek. Gëmu leen Serigne Touba, xamu leen Serigne Touba. Lu Serigne Touba santaane du ngeen ko def. Boîte de nuit bu wootee yéen a fay fees del. Serigne Touba àndut ak boîte de nuit. Lamb ji bu wootee yéen a fay fees del. Serigne Touba àndut ak lamb. C'est-à-dire naa fekk bi nekk Sénégal, man je comprends pas quoi, sincèrement parler. Ku xool seeni téléphone fekk fa ay vidéo porno fees fa dell. Serigne Touba nekkul ci loolu. Soof ngeen, fàtte ngeen. Pour yéen, yéen a moom Serigne Touba wala yéen a moom diine wala yéen a moom l'islam. Fàtte ngeen nit ñi. Bu ñu waxee ngeen xëcc seeni ay koppateeg seeni ay kaala. Dëkk bi daal trompeur bu gën a jóg rek sol grand bu def si bàyyilaat, xëcc kaalaam taxawee na le di ñoo di diina log ak yu kenn xamut. Bu leen ñu sonal. Ah, fàtte ngeen ñu waay. Démb ba léegi kenn mënut am jàmm si TikTok bi. Ah, noon yee jugati, noon yi ñoo jugati. Dof bu jóg def vidéo, noon yee jugati. Ban noon? As jàngkatu xasida la, dëgg la, waaye moo dem nekk si lu bon ba borom bi weer ko. Loolu nit ki daf si war a jàng leçon, daa di ne caaxaan bokkul ak loo xamante ni dafa ànd ak lu set. Ngeen war ko waxtaane, waaye ngeen bëgg toog fi nekk l'avocat du diable. Pour quelle raison? Pour lan ngeen nekk avocat du diable? Pape Cheikh Diallo ngeen génn naan yii Pape Cheikh Diallo kay, ah, ku infidèle la woon. Pape Cheikh Diallo kay tuunam bi, Pape Cheikh Diallo kay lu ne ngeen wax ko ko lu ne. Kader ñëw am papa, am yaay, am jabar, am doom, am ay mbokk, lu ne ngeen wax ko ko. Ouzin Keita ñëw am jabar wala bu amul jabar, am na yaay, am na papa, am ay mbokk, lu ne ngeen wax ko ko. Zo Balde ñëw am papa, am yaay, lu ne ngeen wax ko ko. Ak kan? Zal Mbaye am ndey, am baay, am ay mbokk, lu ne ngeen wax ko ko. Waa léegi aas ñëw ngeen ne bu kenn wax, naan way passeport, affaire passeport la, affaire tukki. Lu ngeen di nëbb, lu ngeen di defar? Du ngeen njëkk génn ñi jàpp ne ay mbokkam ngeen sax, ngeen njëkk taxaw dégager seen ay responsabilité. Loolu mooy yëfu nit. Yéen a waroon taxaw premier rang, daa di dégager seen responsabilité ne ñun de ay isbu lañu, ñun de yoon bi rek la ñuy topp. Waaye yoon bi ku si nekk ba tilim, demal nga raxasu ji ba set nga ñëwaat.
Looluy dëgg. Mais du ngeen toog fi bëgg nekk avocat am. Lii amul kenn ku si mën a def intervention. Du sëriñ bi, du xalif bi, du keneen. Xalif bi santaanewul na nit lu nekk si lu bon. Gendarmerie amul benn haine ci envers As. Amul haine pour ñëw jàpp As. Xamul sax kuy As. Yoon la xam. Ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Waaye naafeq mi bari na Sénégal waay. Seytaane bi bari na Sénégal waay. Yéen daal bu dalee si diine bi rek, non, ñii dañuy xeex l'islam. Jub leen. Ba ñu daree wax góor jigéen ñi, ba ñu jàppee boobu ba léegi déggaguma si Jean. Wax dëgg fa Yàlla, déggaguma si Jean. Bu dee am na it, benn Jean laa si dégg. Man de déggaguma ko. Pape Cheikh Diallo laa si dégg. Zo Balde laa si dégg. Djibi Dramé laa si dégg. Zal Mbaye laa si dégg. Dabaax laa si dégg. Kader laa si dégg. Ay Momo laa si dégg. Déggaguma si Bernadette, déggaguma si Jean, déggaguma si Paul. Nekk leen nit. Nekk leen nit. Nekk nit du da ngay tee xasida mooy tax nga nekk nit. Nekk nit du tee alxuraan a tax ngay nekk nit. Boo demee si kaso bi fee, ay nit yu rey ay nit ñu ngi foofu, dañoo wàccee kaamil. Fee ca kaso 100 mètres bee, boo fa demee ñi fa bëri ñu fa tudd Moustapha, Mouhamadou, Umar Bun Ladaaf ak lu ne ngay dégg. Lu ñu def, rey nañu nit ñii, violé nañu, loolu rek ngay dégg. Nekk leen ay nit. Bàyyi naa féq, Yàlla bëggul naa féq. Dara bu arrivé nit, da ngay wax nit ki dëgg, ne ko li nga nekkoon caaxaan képp la. Comme yaa nekk say caaxaan nag di nëbbatu, kuy nëbbatu di mandi di naan, boo mandee rek feeñ. As da doon nëbbatu di mandi di naan. As da doon nëbbatu di naan, ba mu mandee feeñ na. Yéen ñi si nekk comme naanu leen, bu leen mës a naan, sinon rek jour bu ngeen mandee di ngeen feeñ. Looloy dëgg, looloy dëgg. Jol leen seen xaftaani toog def débat nen lii nan ngeen ko jàngatee, mooy lan moo siy dugal nit, naka la seytaane mën a leen nit ba mu jël nii. Waaye ñëw rek, lii mënuma ko gëm, wallaay lii mënuma ko gëm, lii nañu arrêté enquête bi. Pour lan ñuy arrêté enquête bi? Bañ jàppee Pape Cheikh Diallo, jàpp Djibi Dramé, da ngeen commentaire na nañu arrêté enquête bi. Bañ jàppee Zal Mbaye, da ngeen ne nañu arrêté enquête bi. Ñu jàpp As, ngeen ne nañ arrêté enquête bi. Pour quelle raison? Yéenay kan? Yéenay ñan? Ñu ngi soutenir gendarmerie nationale, di soutenir monsieur le procureur. Na wàqi, na gas, na gën a gas, na wuti ji ay machine. Tur yi nar a génn, amul kenn koo xamante ni turam nar na génn, ñu war si jël morso teg ko si. Fii amul kumba am ndey ak kumba amut ndey. Lu war a yàq réew mi, ñëpp siy taxaw. Ay sidaak yu kenn xamut fuñ jëm. Xaar leen ba suba sax, As a ngi noonu, defal nañ ko test. Bàyyil ba test ami génn, ñu xool am na wala amut. Looloy wax ji sax fu mu toll nii. Ngeen bëgg sonal nit ñi. Kader bi, ku ko waxoon am na sida? Te pourtant barki Dembo Ndiaye mu ngi Sen TV di def débat. Kajoor Cissé mi, ku ko wax am na sida? Borom yére bu weex bii, kan moo koy xool rek ne am na sida kii? Te pourtant mu ngi woon 7TV def journaliste am nice, di def ay émission. Booy bii def masque bi nii, kan moo koy gis rek ne kii am na sida? Mu ngi woon ci Babacar Kewlo di liggéey du matin au soir. Waa léegi ñoom ñii léegi tey bu leen yoon jàppuloon, suba wala gannaaw suba mën nañ jékki-jékki naan joxe nañu seen 100 000 wargal, may nañ leen jigéen, ñu tëdd ak jigéen boobu, wàll jigéen boobu sida. Fu nit ñi jëm? Jigéen bi amaale sida, xale bu mu nar a juri ëllëg kooku it nar a am sida. Fu nit ñi jëm? Lii duñ ko interrompre benn yoon. Ngeen ne déedéet, na As def ji dépistage am, ñu ngi xaar résultat yi fii ak suba, gannaaw suba. Bu ko amee rek ñu taxaw ne am na ko. Gënu fi kenn. Génn leen si lu ngeen ne. Naa fekk ngeen trop. Wasalaam. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.